Vous retrouvez sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jënawaat ak yéen ci yeneen ki suñu ay ndaje. Xam ngeen ni nag mbégte bëri la ñu am saa su ne, rawatina saa yu jeudi jotee rek ñu fas yéene fee janoog ki nga xamante ni moom moo di Al Hadj Abou Diallo mu sell mi, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi. Xam ngeen ni nag tout à l'heure assisté nañu ñun ñëpp ci li nga xamante ni moom moo di bés bu ñu jagleel ki nga xamante ni moom moo di l'ancien président di maître Abdoulaye Wade. Tey nag ñu doon màggal li nga xamante ni moom moo di 100 ans, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye présidé boobule cérémonie, yëkkati fa tamit kàddu yu ama am solo ñeel parcours ki nga xamante ni moom moo di le président Wade, ci jikko ji ak tamit ci li nga xamante ni jot na koo liggéey fii ci réewum Sénégal. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ak Abou Diallo. Yeneen ponk également dinañ ko ci toftal ñeel gouvernement bu yees bu Sénégal, également sortie bi l'ancien PM di jiital parti Pastef également tamit amal, yeneen sortie également yi ci toftal lépp tey dinañ ko waxtaanee ci bi lépp jotaay. Waaye tamit duñu fàtti saisine Conseil constitutionnel par les députés de l'opposition yu nekk foofee ca parlement bi. Abou, amati naa mbégte janook yow biñ jullee avant julli gi laa la gëjoon gis. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàccee sa wàccuwaay.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Ñu ngi am mbégte comme ni nga koy waxee, ni nga koy ibbee. Mu nekk un grand plaisir war a ñëw ak yow émission. Parce que comme yow bu ñu wéetee yow la ñuy seetaan. Xam nga dafa metti, man def ak yow émission dafa metti. Def ak émission koo xam ni su ma yow sa émission Karim lay seetaan, say statut yi lay topp.
Dëgg la de.
Léegi su ma amee sax problème nii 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 ba xaw a réer si nii ci gëstu gi rek, damay dem dugg sa statut, après reetaan ba tëdd, continuer. Léegi bu ma waree def ak yow émission, damay def entraînement sérieux pour def benn 5 minutes boo xam ne damay xool nu may defee ko, mais munuma ko, munuma ko, munuma ko. Mais
ñu ngi de nee na moom di la wàccee sa wàccuwaay.
Di leen wàcce seen wàccuwaay. BMC ci boppam moo ñu sonal ak Abu Tungu.
Te Abu nee nañ ko dimbali mu ñibbisi ndax Fuuta dafa tàng.
Nee na Fuuta ku fa dem ku ñu yóbbu safara dañ laa tàngalaat.
Nee na xar yi ñu tabaskee foofu dañ leen tabaskee ñaari yoon, ndax nee na xar yi bu ñu ñëwee Fuuta dañuy dee. Nee na waaye bu ñu leen di indi Dakar, bu ñu leen jëlee Fuuta dañuy indi Dakar, mu ne bu ñu ñëwee ba jam ñaar dañuy commencé naan sant Yàlla, sant Yàlla, ndax tàngaay Fuuta bi.
Abu fàtte nañu ma li ma ci métti rek mooy Abu gi mu tudd quoi. Fi ne ni téye na bës bi de.
Oui.
Mais ñu ngi am mbégte di la ziar. Ñu ngi la doon suivre depuis Dagana la nga tabaski Dagana nag. Est-ce que sax parce que yow sa tabaski Dagana da nga ñëw wan Sénégal yëpp Dagana.
Waaw.
Moo tax dañ ciy jógee rek Dagana am ministre de l'intérieur.
Ah, Mouhamadou Makhtar Cissé.
Waaw.
Ñu koy ndokkeel sax di ko félicité.
Loolu feeñ na, da ngay jóge rek doomi Waalo jooju am ministre bu xam ni Sénégalais yëpp dañ ci ànd à l'unanimité, bég ci. Mooy caution moralu gouvernement bi. Loolu nag barke maamam Seydi Hadji Malick la.
Dëgg la.
Ak bëgg gi mu bëgg waa kër sëñ Touba, ndax sëñ koo xam ni sëñ Cheikh Mati Lay, sëñ Sidi Matar ñëw na ba sa kër yabal njabootam. Loolu ndam la ci waa Waalo. Mu nekk nit ku baax nag. Waalo nag ñëpp a baax. Ñi fa mës a jaar, Omar Sarr, Abdou Aziz Diop. Waalo yéen seeni responsable politique dañu baax.
Waaye nag ñi leen di woo pour ñu gën a liggéey Dagana.
Waaw, non nañu.
Dagana y a pas grand chose, Abou.
Mais
Ndaw yi fa nekk sonn nañu, ñu bàyyi développement personnel bi, parce que foofu kilifa yi fa nekk yëpp li ñu jàppale nit ñi daanaka lenn la. Da ngay ñëw Abu da lay political, nga ñëw jël doomu Abu utal ko liggéey, wala nga ñëw jël doomu Abu yóbbu ko Makka, o yóbbu, wala nga jël papa Abu yóbbu ko Makka, wala nga jël Abu doomam yóbbu ko États-Unis, wala nga yóbbu ko Europe pour mu dem liggéey yi. Te léegi loolu maanaam doo ko defal ñëpp, daanaka ñi ànd ak yow rek nga ne nga koy defal. Je pense que nag jot na ñu xool ci dëkk bi li nga xamante ni buñ ko defee ci dëkk bi, dëkk bi dina naat, mën a suqaliku, parce que Dagana dëkk la bu nga xamante ni yow yaa fay dugal xaalis waaye dafa génne xaalis. Donc xam nga ni dëkk bi économiquement parlant kon doxul. Système sanitaire bi tamit ñu gën koo relever.
Mais loolu
Hôpital bi tamit, parce que c'est pas normal que département bu mel ni Dagana tey jii nit bu feebaree da ngay obligé dem ba Richard Toll pour mën a am yenn soins yi. Ça c'est pas normal.
Non, c'est-à-dire programme spécial mooy Thiès bi mu fa bi mu nekkee reñ loolu am. Mais xam nga tamit man dafa am constat bu ma def. Ça aussi li ma d'accord ak yow foofu, la jeunesse de Dagana, il faut que ñu roy seen mag ñi jàngi.
Ah mais ñi ngi jàng.
Parce que de Habib Thiam non.
Ay xale yu jàng ba pare am ay diplôme te amuñu
Habib Thiam, ah dama ne Dagana c'est le grenier des ressources humaines du Sénégal. De Habib Thiam à aujourd'hui, Intellectuel yu paa yi yaroon mag ñi, man waalo waalo la une partie, man waalo waalo la une partie. Oumar Sarr, booy xool cadre Dagana, ku ñëw boo ñëwee ressources humaines, cadre yëpp ngay jël. Président rek ngeen amagul.
Waaw.
Bu xëy na bu ngeen amee président, bu ngeen dundee ba am président wala ngeen dund ba am premier ministre. Mais Dagana, benn moment Oumar Sarr yóbbu woon na affaire yi ba benn côté, xale yi xëy na mbiw, après dellu si waat, aller retour amoon na fa. Kon population bi aussi am nañu tamit jikko.
Waaye Dagana mënul am mënul am li mu am yëpp ci ay cadre.
Mais quelque
Gouvernement bu ñëw, ndaw Dagana mu nga ca biir ba pare, dëkk bi delloo ni ginnaaw.
Ah non, mais xam nga lu tax dëkk?
Impossible.
Non, mais dëkk
Pavage yi sax dañu xool côté ñi pavé ak côté ñi pavé.
Mais xam nga loolu li tax mu garaaw mooy
Ma ne nañ defar dëkk bi laa wax, te ba pare dëkk bi tamit nañ taal lamp yi mu leer.
Bu vote jotee.
Dëkk bu mel ni Dagana.
Mais bu vote jotee
Nga gis dëkk bi lëndëm.
Mais
Na lamp yi tàkk, dëkk bi leer, nit ñi nekk ci
Xam nga yow dëkkoo Dagana. Yow
Falaa dëkk, sama kër a ngi falaa tabaskee.
Maa ngi yow a yem.
Samay maama nga fa ca sëgu Dagana ñu denc.
Loolu taxul nga dëkk fa. Ñun dañ fa bokk. Parce que tabaskee la fa yóbbu, korité la fa yóbbu.
Mais falaa dëkk.
Wala xew-xew bu mag la fa yóbbu.
Sama papa ak sama yaay ñu ngi fa di fa yeewoo.
Ñi dund Ñi dund Dagana, ñoom bu vote jotee, li ñuy wan ci urne yi du li nga wax. C'est-à-dire non, xam nga vote moom ñaara am. Man gis nga Sénégal li tax.
Ah, ñoom moom dañoo fidèle juste à
C'est-à-dire léegi nag ki fidèle, c'est-à-dire man nag loolu laa gëm. Man sénégalais ñaxtoom gëmuma ko. Defaloo ma mën naa tax mu mer, wala nga daan def gëj a def, wala nga daan def mu wàññeeku. Loolu jikkoy sénégalais la. Mais bu vote jotee, man urne yi li mu wax laay wax, parce que nag urne yi ñooy voix yi. Gis nga li nga wax ni bu waa Dagana yëpp dajaloo woon réunion, daje ne ku defarul Dagana, élection lañ la koy wan. Amul nga tudd Makhtar Cissé, amul nga tudd Abdou Aziz Diop, amul nga dugg keneen. Ful la nag ci urne la. Mais man du ma d'accord nga wéet naan kii jël na kii, kii jël na. Gis nga fii Parce que booy politique, man mi wax ak yow dal na ma penda, booy politique da ngay romb say mbokk ak say xarit ñu bala fa.
Politiciens yi boobu tamit. En plus politiciens yi.
Ki seen ñi leen fidèle. Parce que xamul Seen ñi leen fidèle la ñuy jàppale.
nañu xool ñi am légitimité. ñi nga xamante ni Pare nañ pour jàppale nit ñi, ñu jàpp doole. Da ngay gis fekk benn abu bi nga xam ca dëkk ba tekkiwu fa dara.
Mais yow
Nga jël kooku jox ko sa alal, jox ko sa lépp, bu ni ko jàppale, jàppale nit yi, moom muy jàpp, moom muy nekk ci boppam képp, di jàppale boppam képp. Loolu tamit je pense que ni amul benn sens. Bu événement jotee nga ñëw gaare sa quatre oto sa buntu kër, nit ñi di la raad, di la jox ay di la may ay junne ke 2000, te yow tajoo fenn. Loolu je pense que tamit politiciens yi foofu dañ ko war a arrêté. Booy dimbali da ngay dem sa bopp. Dagana foofu dëkk bu ndaw la, ku ne xam nga kan moo soxla ndimbal, nga dem fëgg bunt bu nekk nga war dimbali, nga dimbali ko. Waaye doo jël sa koppar xool benn Abou Diallo mii nga jox ko ko, Abou di xool ka ka neex mu koy jox. Loolu tamit développé wul ab réew. Benn ñaareel bi tamit, pavage ya nekk ci dëkk ba ñu dooroon ko boobu ba tey ci nguurub Omar Sarr, moo tax mu def fa 25 ans te gisuñu évolution. Moom it jot na boobu le pavage ñu mën koo yeggali, relever li nga xamante ni moom moo di plateau sanitaire, c'est important. Yooyu moo sama cri de cœur.
Non, ce cri de cœur, ce cri de cœur yooyu mooy 25 ans bi Oumar Sarr di jël Dagana 96 ba heure bii, amul lu mu indiwul Dagana. C'est-à-dire te mooy gagné nag ci urne yi. Xaalis nag ku ko am, man sénégalais dafa am côté bu ma d'accordul ak ñoom, parce que Oumar Sarr jël na fi xale yi, fayal leen, ibbil leen fii université, xale yi gumbaandaat ñëpp. Élection jot ñu doon ko ginnaaw, at ba ca topp dañoo réglé waat, dellu si waat. C'est-à-dire nag duñ la topp parce que xam nga li ma wax mooy nañ jàng. Xam nga dama gëm man benn affaire muy Dakar, Dagana, Pikine, affaire yeeg yooyu yëpp, que les jeunes s'investissent dans l'éducation et la formation. Bu ñu yegsee ci état war a tànn, bu ñu nee kilifa yi fan la ñu ëppee, fan la ñu ëppee, ñu xool dëkk boobu xam ne ñoom ñëpp jàng nañ. Ku indi sa xaalis nag, boo ñëwee ci dëkk ba defaroo dëkk bi, nit ñi am nañ liberté ci urne yi ñu wan la ko boo leen di laaj.
D'accord naa ci li nga foofu sax laa leen di xaar nag ci
Léegi nag loolu laa C'est-à-dire nañu am fulla. Man li may bañ mooy diw joxuma, joxuma, séddalewuma, yooyu sénégalais yi di def. Fekk nag yow sa poche ngay lijjanti ak sa biir. Surtout li xew léegi ak sa nouveau phénomène, nit defar na dëkk, tabax ko ba mu baax, def ay investissement, xale yi taal ko, toj, investir ñi yàq, fal ñi yàq.
Te coppite yooyu tamit ñu ngi ciy xaar Makhtar Cissé.
Léegi nag
l'actuel ministre de l'intérieur.
Comme yàlla
Parce que munoo nekk actuel ministre de l'intérieur. Dagana tout récemment gis nga ni ñu ngi souffrir ci wàllub insécurité. Je pense que tamit war nañu war a mun a gën a dooleel Dagana ci wàllub kaaraange.
Mais léegi nag Léegi nag jóge ngeen ci Yacine Fall, amoon ngeen ministre des affaires étrangères, am ministre de la justice, am ngeen tey ministre de l'intérieur.
C'est important.
Mais ministre de l'intérieur u Sénégal la, Makhtar Cissé. Ñun dañuy wax ri rek di tooñ naan waalo, mais ministre de l'intérieur u Sénégal la. Sénégal Sénégal yëpp nag ñoo soxla sécurité.
Xam nañ ko.
Sénégal yëpp nag ñoo soxla ku leen aar ci kaaraange. Donc loolu ñu ngi ko koy ñaan. Buy séddale moom, bu ko neexee mën na ëppale Dagana, mais ministre de l'intérieur u Sénégal la. Léegi nag incha Allah ñu koy ñaanal yàlla, yàlla jàppale ko bu baax. Mais yow avocat Dagana bu bees bi nga jël nii, li nga def nag moom laa kontaan, Mooy nit bu nekkee ci micro, nekk ci benn bërëb, day toogal dëkkam foofu.
Maa la ko wax.
Lu naqari dëkkam, yow boo continuer nii, bu yàggee, képp ku ñu fal Dagana, boo deful dara, dinañu xam ne waa Dagana am na ku leen jooyal.
Alaaji Cissé sama maam.
Li nga def nag moom laa bëgg.
Moo njëkk a dégg monsieur le commandant ci Dagana foo ne.
Moom laa dégg. Gis nga nag sa micro bii nag, da nga ciy wane ni Dagana nga bokk nag. Loolu kontaan naa ci te di la tàccu, te wax waa Dagana nag ñu jàppale la. Di la partager, di la suivre, ku la saaga ci réseau yi ñu jóg tontul la.
Grand, yooyu yëpp amul solo. Alors Abou, fi ñu dooree mooy tey suñu bésu maam ji nga xamante ni tey moom Sénégal njaay, àdduna wërngal képp, ñëpp ci kontaan. Centenaire Wade yi nga xamante ni état bu Sénégal taxaw ci gouvernement bu Sénégal màggal ko, mu nekk initiative bu rafet. Tey gis nga ñëpp ngi woon ci boobule cérémonie, opposition, société civile, acteur simple, ñëpp ngi fa woon daje ngir bésu maître Abdoulaye Wade bi. Doomam tamit di Sindiély Wade ñëw na teew. En tout cas bi la bés bi nga xam dañ ko jagleel way juróom bu tedd bi, présidé par son excellence le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, tey ci boobule daje yëkkati na kàddu yu ama ama am solo. Discours bi nga xamante ni moom ba mu paree, standing ovation la am, ñëpp a ko tàccu. Gis nañ sax ay anciens ministres, ñoom Madické Niang ci salle bi, ñu ñëpp kontaan, ngay gis mbégte ci seen kanam, comme pour dire que ni tey moom ñëpp nee nañ le président réussir na li nga xamante ni moom moo di discours am. Mais d'abord, noo gisee tey dans l'ensemble li nga xamante ni moo di cérémonie, laataa ñu ñëw ci yenn pàcc yi nga xamante ni dégg nañ ko tey ci kàllaamay le président de la République?
Waaw, tey nag bés bu màgg la, comme ni nga ko waxee, tey bésu Sénégal la, parce que ki Sénégal di màggal ci dundam, mu nekk nag lu am solo muy ci dundam. Ma koy rafetlu aussi tamit, parce que Amadou Makhtar Mbow aussi tamit defaloon nañ ko sous le règne de président Macky Sall. Amadou Makhtar Mbow defal nañ ko ci centenaire am yi Mbow. Mu taxaw aussi, ñu wane ko, fete ko, sénégalais xam ne ni kat ñii seen 100 ans ak seen siècle dund amal nañ njëriñ Sénégal, amal nañ njëriñ Afrique. Mais Ablaye Wade nag particulièrement dafa marqué ñëpp. Ablaye Wade, ku nekk da nga am sa Ablaye Wade bopp. Donc ñun ñi bokk nañu ci ñu ko combattre en 2011, 23 juin, bokk ci mouvement M23. Mais ñun biñ ko combattre ba mu jóge fi, ñun si la ñuy doog a gën a xam Ablaye Wade. C'est-à-dire moo tax bu ma déggee ñuy wax phénomène yi fi xew réew mi nangam, damay wax non, non, c'est parce que maîtriser wuñu histoire Abdoulaye Wade ak Sénégal. Parce que Abdoulaye Wade, nit du mën a melaat ni mu mel. Vrai guide de la révolution. Abdoulaye, ni ko Badara Gadiaga waxee, benn guide de la révolution la Sénégal am. Benn révolution moo fi mës a am sur du point de vue démocratique, muy Abdoulaye Wade. Parce que moom moo tax ñu ndaw ñi ñu seen âge vote, moo tax ñuy voter ci urne, moo tax ñu am code consensuel bi, moo tax ñu am liberté d'expression. Donc moom moo tëdd kaso rien que pour la démocratie. Xam nga Abdoulaye Wade, kasoom yi mu jaar yépp, déggoo ci benn problème personnel, déggoo ci kenn koo xam ni moo ko plainte, mais pour la démocratie et pour la liberté ak confiscation des suffrages. Leçon boobu moo jar a gën a retenir, parce que da ngay gis homme politique boo xam ne parfois day jël parcours kasoom wala parcours prison am bëgg ko def héros, alors que li nga def, c'est purement privé. Mais Abdoulaye Wade, tout son combat, c'est pour l'Afrique. De tirailleur xaw ma, de combattant, de militaire, de yéeg ancien combattant ba yegg si fi mu nekk, ba professeur agrégé côté université. Mais lutte yi mu def yépp du pour Karim Wade, du pour Sindiély Wade, c'était pour les Sénégalais et pour la démocratie. Donc moo tax Sénégal su ñuy wax vrai guide de la révolution, c'est Abdoulaye Wade. Des révolutions, on ne parle pas d'une seule révolution, parce que Abdoulaye Wade a fait plusieurs révolutions. Révolutionné na intellectuels yi, révolutionné na l'homme noir comme décomplexé, révolutionné vote bi, parti politique yi, dem affronter Senghor. Loolu yëpp moo tax boo ñi nga xam ne dañuy jël choix boobu ba ko jagleel nit, da ngay tuutal ki nga koy tuddee, parce que mim réew ñu koy wax Sénégal, benn guide moo fi mën a nekk. Benn guide des révolutions moo fi am, mais pas de la révolution, c'est maître Abdoulaye Wade, qui est papy de tout le Sénégal, de l'Afrique et du monde. Tey nag dafa am fête bi, li ci am solo mooy Abdoulaye Wade, à un siècle après mu quitté partem, sans mu nekk en activité ci partem, son anniversaire, son hommage a réuni sa famille libérale. Loolu pour man échec la ci parti démo ñi nekk ñi téye tey Parti démocratique Sénégal. Pour man échec la ci ñoom. Su fekkente ne ni Abdoulaye Wade rek moo mën a tax ñëpp ñëw, ñoom ñi fi des te yor parti boo xam ne patrimoine national la, Patrimoine national et international. Pour man, li xew ci ab li affaire Ablaye Wade wane nii tey, Ablaye dajalewaat fetam bi, dajalewaat njaboot gépp. Ñu dem ba tey président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ni moom bokkul ci famille libérale, màggeewul ci seen wet, jàngeewul politique ci seen wet, tey moo mën a ñëw di présider si hommage Abdoulaye Wade, ba mën ñëw di leen jàngal Abdoulaye Wade ci salle boo xam ne Idrissa Seck mu ngi fa toog, Madické Niang mu ngi fa toog, Ousmane Ngom mu ngi fa toog, Doudou Wade mu ngi fa toog, Djibril Wade mu ngi fa toog, Talla Sylla mu ngi fa toog. Loolu yëpp di njabootu Abdoulaye Wade. Loolu waa njabootu Abdoulaye Wade, kenn ku si ne war nga introser sa bopp après ci journée bi. Tey suñ la waxee l'état de lieu de Parti démocratique sénégalais ak ki ñuy fete, moo tax le président a bien dit que ni Abdoulaye Wade dépassé na parti politique. Parce que ndono li ak héritage bi Non marqué wuñ ko.
Il l'a dit.
Parce que boo toogee à l'état actuel, ñu lay wax ni coalition Sopi Tafsir Thioye ngi fële, ñi lee ngi fële, Djibril Wade ngi fee, ñeneen a ngi fële, Ousmane Ngom a ngi fii, ñii ñu ngi fii, te ñoom ñëpp ñu nekk ci benn famille libérale boo xam ne kenn ku ci nekk Abdoulaye Wade moo la créé, moo la jàngal, ci moom nga amee li nga am yëpp. Te ñoom ñooñu ñëpp mënuñu daje pour sauvegarder le patrimoine PDS wala réunir famille libérale. Tey lii balaa mu doon neex, kër Abdoulaye Wade, Parti démocratique sénégalais, ca siège ba, waa parti bi waroon nañ mën a réussir ci biir siège Parti démocratique sénégalais ci un siècle bi, ñu dajale fa ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk wax sa viatique ci libéralisme.
Xëy na bu ñu jógee ci lii lu ne mel dina
C'est-à-dire li tàccu nañu tey, mais ndam li ak gain bi, ki ci ëppale tey Bassirou Diomaye Faye la.
Waaw, tàccu nañ ko.
Mais tey investissement Bassirou Diomaye Faye moo ci ëppale tey. Tey ñoom ñëpp, ils sont des grands perdants.
Sànq si off, en off, yaa ngi may wax ni ma sax lu nu mel dafa mel ni tey sax moo nekkoon rentrée politique ku Bassirou
Parce que ñoom dañu offrir tribune Bassirou Diomaye tey. Tey offrir nañ ko tribune, permettre nañ ko mu def rentrée politique tey. Tey la Bassirou Diomaye, parce que Bassirou Diomaye bi ñëw fii tey, Bassirou Diomaye boo xam ne ni tey seul, Bassirou bu récupérer boppam.
Très à l'aise, très confiant.
Très à l'aise, boo xam ne ni nekkatul si
Waa aise bi le président àndaloon sànq tamit.
Mais seet boo koy seet, dafa mel ni kon day wane ni kon Bassirou Diomaye dafa jàngale tey ni li ma doon encombré, li ma fattoon, li ma tere woon siggi xoole, li tere woon samay nopp gis, newatul sama wet. Man noonu laa ko jàngatee. Bi ci topp mooy consultation yi aussi yi mu mujjee génn, yi mu mujjee def avec les anciens hommes d'État ci diggante boobu, wan am jàng na ci lu bari.
Aisance bu mu wane tey, da nga jàpp ni tamit dafa jóge foofu.
Waaw, ñaar yi.
Consultation yi.
Waaw, ñaari dama, parce que aisance bi mu wane na loolu, parce que pour la première fois de l'histoire, ci bi Bassirou Diomaye toogee au pouvoir ba léegi, ci 2 fan yooyu mu ibbi consultation yi, si lañ ko gis mu toog ak des grands hommes d'État, ñu xam état, ñu xam république. Parce que 2 jours yooyu, 2 jours la yu mag ci moom. Parce que tamit nga réunir Moustapha Niass, mu ñëw toog def Senghor, nga ne ko dama bëgg ñu waxtaan ci république. Kooku bu paree, bu defee ak yow 5 minutes, jàng nga. Te loolu dafa manqué woon Bassirou Diomaye, parce que Wade avait eu la chance, 26 ans d'opposition, mais bi mu ñëwee au pouvoir, il a Moustapha Niasse comme premier ministre. Il a appris si Moustapha Niasse, jàngaloo ay ministres am ci wetu Moustapha Niasse.
Macky Sall tam bu mu ñëwee daal di.
Macky Sall bi mu ñëwee, il avait Tanor à ses côtés, ministre d'État, et il avait Moustapha Niasse aussi à ses côtés. Ba pare Macky Sall aussi, son parcours de directeur, ministre de l'Intérieur, de premier ministre, loolu Bassirou Diomaye jaarul foofu.
Woon tamit ñoom Dansokho et tout.
Non, mais déggoo ma la, Dansokho ak ñoom ñëpp nekkoon nañ ci wetu Wade, mais Wade a beaucoup appris ci Moustapha Niasse à ses côtés avant Djibo Ka di ñëw di ko renforcer. Mais bi Bassirou Diomaye di dem au pouvoir, mook premier ministre am yëpp ay bleu lañ, c'est-à-dire loolu ay bleu lañu. Ki nekk directeur cabinet, Mary Teuw Niane, benn yoon la participer ci gouvernement, après dem chômage.
Donte ni bi leen ñenn doon defal boobu li remarque, dañu waxoon ne amul fenn fu ñuy jàngalee état.
Mais loolu dañ koy déggul ma, état dañ koy jàng, état da ngay am expérience, état da ngay xam, dañ lay wan yoon bi. Amul loolu wax la ñoom buñ créé woon narratif. Gis nga ñoom ñi ne amul fenn fu ñuy jàngalee état, ay homme de détail lañu, mais duñu ay homme d'état, parce que ñoom état ci boppam moo leen rejeté, république ci boppam moo leen rejeté.
Mais ci discours bi tey, bu ñuy dugg ci fond bi, le président tey ñëwaat na ci maître Wade ki mu doonoon.
Ah mais parce que il a eu le temps.
wax na ci
Xam nga soo gisee lu mel lu ni mel mooy il a eu le temps d'apprendre Wade. Biñ ko nee da nga dafay présider 100 ans yi, moi j'ai vu que il a beaucoup appris sur Abdoulaye Wade et il l'a dit publiquement. Am na lu mu jël ci Abdoulaye Wade.
Jàpp ne tamit nit la boo xam te ni royukaay la ñu war a roy ci moom.
Waaw, mais moom loolu laa la wax.
Ci wàllub démocratie.
Waaw, mais tey li mu jàng nii, c'est-à-dire les 2 ans yi mu def ak Ak coalition am ak parti bi mu gimmikoo ci politique, 2 ans yi mu dund dafa nekkoon ci lëndëm. Mu ngi doog a gis leer, mu ngi doog a gis leer, mu ngi doog a jàng, mu ngi doog a xam li ne ci loxoom. C'est-à-dire loolu mooy li feeñ tey mu ñëw taxaw. Ba pare, beneen bi ci topp aussi mooy li ma gën a gis daal moo ko gën a def mooy consultation yi précédé.
Daf ci joué dara.
Yi précédé kii bi, parce que Penda, imaginel yow mii boo toogee benn journaliste bu mag sànq rek, yaa ngi naan Xaali Seck sama directeur xawma lan.
Waaw, moo nekkoon sama télé.
Waaw, sama Professeur télé. Gis nga bi nga bu ñu wane benn image rek tëb nga wax loolu. Gis nga ni mu la marqué. Nga ne xaali, mais nga ñëw toog recevoir un ancien premier ministre, Mamadou Lamine Loum, ñu ne la kii ajustement structurel yi presque ñii bi Sénégal di mel, nga nekk école di jàng, dégg ñu ne la lii la kii toog ak yow nii. Toog naan la fi nga toog nii fii la Senghor toogoon. Fi nga, parce que ma wax bi ñu leen di fal te Mansour Mbaye intronisé wu leen si laa ne leen yàqu ngeen. Parce que gis nga erreur la. Parce que Mansour Mbaye, Hadj Mansour, yàlla na yàlla gën a guddal fanam. Penda, bu lay introniser dafa am lu muy wax.
Day fàttali sa bopp.
Daf lay wax fi nga toog, fii la diw toogoon, fii la diw toogoon, fii la diw toogoon. Yow yaay chef d'état suprême nangam nangam, yow nga xam loolu. C'est-à-dire dafa am lu mu lay, mais boo toogee ancien premier ministre boo xam daf lay wax maa la waxoon lii, Serigne Ngundu xëccal fii nangam nangam. Nga toog ak ay nit yoo xam ne ni yeggul foofu, mais dafay am lu muy wàññi ci yow, Penda. Bu ñu waxantee dëgg.
Mais Abou.
Parce que république dafa ànd ak xam nga, c'est pourquoi les booy ñëw, militaires yi ne la non, vos honneurs, président de la république, wàccee la ko, te ñi la koy wax ci armée ak ci grade, bu xeex jotee ñooy dem, lépp ñooy dem. Ñooñu bu dee ni république moo leen wax kii bu xësee ba ñëw mooy seen chef. Ci diggante bi nga gis kenn koo xam ne ni daf lay wax soo xëccee nii ñu xëcc say nopp naan la sëñ, mais quand même léegi diggante boobu ngay yegg si. Loolu bu fekkente ne ñi la ko sa njaboot politique yëpp, kenn daanu la wax yaay kan, kenn doonu la wax teg ci sa dayo, kenn doonu la woon jox sa wàccuwaay, kenn doonu la woon jox sa daraja, daan na am lu mu wàññi ci yow. Moo tax ma ne loolu nag la Bassirou, président Bassirou renforcé wu ci diggante bu mujj bi. Jàngaat mbirum Wàdd bi aussi, cérémonie bi muy waaj a am pour dafa war a dem wax ci Wàdd, mu dem ibbi waat les pages de l'histoire du président Abdoulaye Wade, jàngaat ko. Bi mu ko jàngaatee, gis nga li mu renforcé wu waat, li mu yëgaat.
Justement. Léegi ci bi muy wax ci Wade, ma wax ci yenn ci ay kàddu yu mu yëkkati rek, mu ne: «L'adversaire d'aujourd'hui n'est pas un ennemi, c'est un compatriote avec lequel il faut continuer d'habiter en paix la même maison Sénégal.» Mu ne waat: «Aucune querelle, si vive soit-elle, ne mérite que l'on déchire le pays qui nous est commun.» Mu ñëwaat tamit ni: «On peut s'opposer sans se déchirer et se succéder sans se détruire.» Lu ñu mel mu ne ay njàngaleem la yu mu jàngee ci Wade, mais quelque part dafa mën nañ ko compte mën nañ ko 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 dugal ci contexte bi ñu nekk actuellement, ñeel li nga xamante ni moo di diggante le président Diomaye ak son ancien premier ministre Ousmane Sonko, bi nga xamante sax après, par la suite, def na sortie. Mais da nga jàpp ni quelque part ci discours bi président da doon leeralaale wala boog di gindiwaale wala boog di delloosiwaat xelu ñenn ñi nga xamante ni ay àndandoowam la ñu woon ba keroog ñu accéder au pouvoir?
Oh non, mais da doon ci discours bi dafa doon joxe leçon, da doon jàngale, joxe leçon, mais moom apprendre leçon yi mokkalu ko, parce que moom aussi discours bi bu waxee ci Wàdd ñëppay d'accord, mais leçon yi mu jël ci Wàdd moom tamit mokkalagu ko.
Waaw, parce que am na benn leçon pour mu wax ni Wade daf ñu jàngal ñuy privilégier suñu nation ak li nga xamante moo di intérêt continent bi.
Waaw, mais xam nga déjà moom li nga wax nii continent africain ak nation bi, moom son successeur, son prédécesseur, c'est président Macky Sall, te moom soutenir ko Nations Unies.
Waaw, loolu tamit kaa la de.
Bind na ko lettre, mu ne kiiw ko. Donc lii mooy li tax ima discours bi, lii rek mooy tache noire bi, mooy tey am na occasion, am na tribune tey, sagal na waa Parti démocratique sénégalais, parce que waa Parti démocratique sénégalais dafa am côté boo xam ne ni ñoom it dañ cee échec, mooy dañu échec ci tasaaroo njabootu Abdoulaye Wade, dañu échec aussi tamit ci kilifa yi nga xam ne ñoom la Wade formé, ñu seetaan ba le libéralisme ñàkk pouvoir ba deseetuñu lu dul ay poste député ak ay simple maire ci parti bu mag. Loolu dañ ci échec tey. Ba tey seen journée tey, président Bassirou Diomaye, surtout Abdoulaye Wade mooy ñëw tey di ko présider, koo xam ne ni bi muy politique Abdoulaye Wade di politique politiqueul. Loolu seen échec la. Bassirou Diomaye ñëw taaralal leen journée bi, ba pare delloo leen aussi tamit le retour de l'ascenseur, parce que ñoom ñoo fal, ñoom ñoo ko accompagner ci premier tour bi. Beneen bi mooy président Bassirou Diomaye, wax naa la ko ne la lu mu munti def ci centenaire Abdoulaye Wade yi, Du safe, du briller, parce que président Macky Sall mooy su moom la succédé. Te président Macky Sall mi mu succédé daf ko jox réew mi ci jàmm, recevoir ko këram, ñu reer fa, naan fa bisaab, mu jox ko avion am, ñu ànd dem. Mu génn ci kii bi, génn nañu Macky Sall moom ak Ousmane Sonko, ñu ne ñu da ngeen xamul Macky Sall. Nekkite Macky Sall dafa baax. Mais kooku tey bu dee day ut lu toll ni Nations Unies, Afrique ngemb ko, Europe ngemb ko, Sénégalais yëpp ngemb ko, yow nga bañ ne doo ko soutenir. Boo taxawee di def discours, boo waxee lii, discours boobu du safe. Moo tax moom it après son discours, su fekkente ne ni fi mu yem, position bi mu nekk la nekk ba tey ci candidature Macky Sall bi, li mu def nii yëpp dafay effacé waat après bu élection Macky Sall jàll.
Waaw, mais yeneen yu mu wax.
Parce que la plus grande victoire, c'est pas la plus grande victoire de Bassirou Diomaye Faye mooy soutenir la candidature de Macky Sall, mais c'est pas li mu def nii tey.
Président moom mi ngi ci agenda am sax. D'ailleurs dem il a été reçu par le
Non, loolu il faut que entourage man xaw ma ñi demoon dem ci consultation yi, ndax nekk ñu fa di wax seen bopp rek di fàttale nan. Mais képp ku dem ci consultation yi, sa premier message bi nga war a jox président Bassirou Diomaye mooy pour rappeler ko li mu wax ci discours am boobu, que nation bu soxlaa, bu Afrique sa continent soxlaa, ba ci monde bi. Mais bu dee Macky Sall, Afrique yëpp, président adduna bi ñëpp taxaw nañu, mu def oral, Sénégal yëpp apprécié, yow sénégalais yi nga xam ne ni ñoom nga diriger fii Sénégal ñëpp, même opposition bi ñëpp nangul ko, yow président de la République nga ne nanguloo ko parce que daf la bindal leer, da koo dégg feneen, daf koo def feneen ak feneen, ci koo xam ne ni bi ngeen di joxante lengey da ngeen akolaatante, ci koo xam ne ni moo indi loi d'amnistie bi nga xam ne moo la génnee ci kaso. Kooku tey booy fetee koo xam ne ni, parce que ndamu Macky Sall ndamu Abdoulaye Wade la, parce que tey président Abdoulaye Wade ci reñam la Macky Sall la ko sagalee, defal ko lii, def ci yenn yu bari ba ne dama la bëggoon tuddee aéroport, mu ne ko non, bu ko changé. Ci ndam si la ñu amee ay yenn inauguration yi yëpp. Moom fin am ak Abdoulaye Wade, gis nga ni mu mujjee, ni ñu nekkee benn, ni ñu àndee. Mais yow sauté nga Macky, sauté nga ba dem ci Abdoulaye Wade. C'est-à-dire lii mu def nii pour tey defal ko Abdoulaye Wade, tey mu ngi doon gën a safe ci successeur am, parce que li Macky Sall di uti ji, Sénégal moo ko soxla. Afrique moo ko soxla. Li Macky Sall di uti ji dafay rehausser l'image du Sénégal.
Léegi lu weesu sa remarque bi nga ci li nga jàpp ni mooy ñuul ci sow li.
Donc pour man, Waaw, il faut mu
Yeneen ci ay kàddu yu mu yëkkati, bu ci mel ni bu mu ne on peut s'opposer sans se déchirer et se succéder sans se détruire.
Oh non, mais loolu xam peut-être que yi muy wax nii yëpp, man dama jàpp ni il comme peuple bi lay waxal. Man dama jàpp ni xëy na sànniwul, waxul ak kenn, peuple bi lay waxal, parce que dafa jàng li ma la wax moo ci nekk. Dafa nekkoon ci benn couple, xaw ma duo bu ñu àndoon. Mais bi mu génnee ci duo bi, mu génn wax discours bi, donc moom peuple bi lay waxal.
Ah, mais bu ci tegaatee aucune querelle, si vive soit-elle, ne mérite que l'on déchire le pays qui nous est commun.
Waaw, mais parce que dafa yëg ni mooy président de la République léegi, parce que discours bi ma gis premier ministre am bi wax ci bi muy ibbi avant muy joxe, parce que ma dégg mu ne patrie bi diggante, xam nga dafa ñu ngi Diomaye mu ngi doog a am, dafa dem faux départ, mu ngi doog a jël nouveau départ. Nouveau départ bi mu ngi doog a démarrer à partir de xaw ma ban jour la ñu génnee seen liste gouvernement. Parce que à partir bi ñu wàccee décret bi wàccee Ousmane Sonko, si la Diomaye ibbiwaat beneen nouveau départ avec le Sénégal. Si nouveau départ boobu nag, peut-être que dafa jàng ni lan mooy patrie, lan mooy république, lan mooy état. Avec bi mu ko mokkalee wala bi muy doog bi mu reconnaître ni léegi moom mooy président de la République, léegi république moo nekk ci loxoom, léegi état la yore, léegi chef d'état la. Loolu daf ko comprendre, moo tax mu wax ak peuple bi loolu, jël leçon ci Abdoulaye Wade, parce que dafa am ku nekkoon ci wetam ku ko gëmloo ni système bi yëpp dañ leen war a fusiller. Te kooku la gëmoon ba di ko wayal ci micro, naan ko yow la ñu gëm, yow la ñuy aar, yow la ñu fonk, yow la ñu wut. Loolu mu dafa jàppoon ni leçon yi mu jëloon fële, leçon yooyu mu jëloon la page boobu la déchiré.
Nee na tamit dara lu mun a jëm ci kanam munul juddu ci yàkkamti, ci précipitation. Lépp lu nga xamante ni war a mun a jëm ci kanam, loolu c'est pour les patients.
Oh non, mais xam nga déjà li ma wax moo ci ne moom histoire am rek bu ñu waxee en dehors ci patience ak loolu du moom Bassirou Diomaye mën na ko jàngale Sénégal yi, parce que li mu am yëpp ci dal la ko amee ak ci patience, parce que fa mu nekkoon ci kaso bi 11 mois ñu fàtte ko, bu fekkente ne foofu la ko signature fekk, Foofu la ko lépp fekk.
Mais xam nga, dafa am ñu jàpp ni fi ñu toll nii, Pastef actuellement dafa wane benn impatience ci li mu bëgg, mooy gaawantu récupérer li nga xamante ni moom moo di pouvoir bi.
Waaw, mais mën na ja xam nga lu tax?
Kon su waxee Ndax quelque part da leen di wax ni leen dal leen, parce que amul dara lu nit di def dans la précipitation di ci am ndam.
Mais pour man aussi mën Parce que dafa nekk victime moom précipitation, parce que précipitation la am bénédiction, am ci nekk ci victime, parce que dañoo bëggoon ñoom jël réew ci nu dul jël jaar ci urne yi, def révolution. Parce que bi ñuy woote combat départ combat, moom moo yoroon microcentral bi Kër Massar. Bassirou Diomaye moo yoroon microcentral bi, moo yow la ñuy aar.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, moom la woon. Waaw, léegi loolu lan la ko jural? 11 mois de prison. Ki mu doon aar, lan la ko jural? 7 mois de prison. Ki mu doon aar, lu mu ko jural? Rabat d'arrêt. Lu mu ko jural? Ay article 29 xaw ma nangam nangam. Mais looloo tax mu ne la jaratul ñuy xeex, parce que bu dee dafa conscient, parce que képp koo xam da ngaa bokk Pastef, bokkoon ci seen xeex bii, boo amee conscience pend bu positive, da ngay xam ne ni li ñu mënee de 2021, seen 10 ans de combat yëpp ba mu desee gagné, lan moo leen ko yàqal? Mooy de 2021 à 2024, parce que dañu bëggoon xeex ne dañuy wàcc, dañuy Samuel Doe. Foofu lañ defee déclaration Samuel Doe. Mais après Macky Sall la leen mujj jox ji bisaab ak kere xaw ma lan ak kii, dalal leen, jox leen ñu dem. Ki ñu bëggoon rey moo leen mujj jox pouvoir. Léegi kooku bu jàngee ci loolu, leçon la bu mu war a jox peuple public bi, jox ko aussi tamit ñi mu àndaloon di xeex.
Protocole Cap Manuel ba. Protocole bi Ousmane Sonko dëggal nii ni.
Mais moom laa wax ne la kon pour man, bu fekkente ne Bassirou Diomaye am na conscience, nekk na kuy jàng, dafa war a jàng ci yoon bi mu aw, parce que loolu Ousmane Sonko refusé def, loolu Bassirou Diomaye waru ko dal.
Mais ndax tey tamit ci bi lépp bon.
Parce que Bassirou doit apprendre sur Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Mooy lu xañ Ousmane Sonko, lu ko xañ, lu ko xañ doon président: yàkkamti, xeex, gatsa gatsa, xuloo, passé ñi fi newoon ñëpp, nga ne ngi créer des, mais loolu daf ci war a jàng.
Ah, moom kay Sonko.
Xam nga Macky Sall a appris.
Ko jàngal politique.
Non, dañ ne Macky Sall, non, xam nga politique, ki nga àndal mën nga see xam nga moom dañ juum, jàng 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 la. Macky Sall dafa jàng si erreur Idrissa Seck. Xam nga ñëpp loolu lañ xool, mooy Macky Sall ci erreur Idrissa Seck la jàng. Te pourtant Macky Sall ci wetu Idrissa Seck la nekkoon, dénkal ko cadre yi, yore ko, sorewu ko woon. Mais ci Idrissa Seck la jàngee erreur yi, éviter yi Macky yi mu def ba tax mu mën a jàkkaarloog Wade ba gagné Wade. Waaw, léegi nag après Ousmane Sonko moom la Bassirou Diomaye jiitaloon pour ñu dem jëli ji réew mi. Moom ci xeexam lañ ko tëjee, ci ay kii Ousmane Sonko lañ ko tëjee. Léegi Bassirou Diomaye, pourquoi du jàng ci Ousmane Sonko? Bassirou Diomaye dafa war a jël temps am jàng ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo waroon nekk président de la République 2024, mais Ousmane moo ko xañ boppam ci ñaar: ci gatsa gatsa, ci yàkkamti, ci tooñ, ci waxal nit ñi loo xam ne ni diffamation. Diffamation moo xañ Ousmane Sonko.
Mais Bassirou mi nga gis kay, ça se voit que ni jàng na ci Ousmane Sonko sax ba.
Mais léegi nag gis nga ñaari yooyu def dana jàng ci Ousmane doublement. Jàng na ci Ousmane Sonko opposant bi mu ko defee premier ministre aussi, jàngaat na ci moom ban façon nit la. Gisoo après ni mu defee choix am bi, dindi premier ministre bu agité, jël premier ministre. Gis nga loolu jàng la. Résultat jàng bi la mooy premier ministre bi fi nekkoon, premier ministre bu agité la, tàng, ibbi front yi, ibbi xeex, ibbi leneen. Après nga récupérer benn premier ministre boo xam ne ni dafay dal, ne la maa ngi nii, loo bëgg loolu laa bëgg, looy def loolu laay, tapis rouge bi sax boo ci dox mu moytu la. Nga jàng, parce que nga am koo xam ne doon njëkkanteeg yow tapis rouge bi. Après booy utaat looy def, jàngaatul koo xam ne dafa xoolal ima begg ci wetu tapis rouge bi.
Moom de waxoon na tapis bi moom da ciy dox.
Waaw, léegi dégg la moo tax tapis bi nag moo ko sonal ba mu topp ba mu daw daw delluwaat assemblée. Problème tapis la am moom. Gis nga demaat na ci assemblée. Problème tapis ak rouge, rouge ak tapis moom daf ko bëgg. Dem na, gis nga demaat na assemblée pour amaat tapis rouge. Son histoire ak rouge dafa yàgg.
Mais ñu daaneel ci propos yu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax bëri na trop, buñ ci taxawee moom daanaka émission bi yëpp dina jeex te duñu ubbi yeneen point. Mais nee na le président Abdoulaye Wade est un homme de combat, jamais de rancune, un homme de pouvoir, jamais prisonnier du pouvoir, un homme de son siècle et déjà tout entier tourné vers le nôtre. Lu ni mel tamit bokk na ci hommage bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rendre na ko tout à l'heure au président Abdoulaye Wade. Mais bu ñu jógee carrément ci lu ni mel.
Dem ci li nga xamante ni moom moo di composition gouvernement bu yees bi, fekk si tamit sortie bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko. Ousmane Sonko déjà ci sortie bi nee na Al Amine Lo na yam place am te lijjanti li nga xamante ni moom moo di chiffres yi, te nee na tamit xam nañu rôle bu mu joué ci li fi am yëpp, kon bu mu leen tax a wax. Nee na tamit ki nga xamante ni moom lañ tabb def ko ministre garde des Sceaux, muy maître Moussa Sarr, dalul xelam.
Non, sànq bi balaa may ñëw ci gouvernement bi, Bassirou Diomaye aussi ci leçon yi mu jàng ci Ablaye Wade, dafa am boo xam ne aussi waroon na koo fàttali, mooy ma Ablaye Wade bi Abdou Diouf soxlaa francophonie, dafa wàcc ànd ak moom ba ñu fal Abdou Diouf francophonie, te loolu francophonie rek la woon. Kon leçon boobu Ablaye Wade def ak Abdou Diouf mooy leçon bi àdduna yëpp retenir. Kon li nga liiraat yëpp mooy bi nga fàtte ci continent soxla nga bañ, monde bi soxla pour drapeau Sénégal boobu it nga taxaw réticent. Bii aussi li Ablaye Wade defal sans rancune boobu, sans rancœur boobu aussi, yow it Bassirou Diomaye, moo tax ma ne la il faut que mu xam ne ni discours tayam bii li koy laytaayal mu taaru mooy candidature Macky Sall bee Sénégal reconnaître at ko, dellu ci waat ginnaaw, accompagner président Macky Sall, dem battre campagne ak moom. Parce que lépp lu mu mës a wax, lu mu wax fii ci discours yi tey, bés bu Macky Sall demee Nations Unies, su gagné wala mu perte te Sénégal dugalu ci loxoom, dina ternir image am, dina ternir aussi taar bi mu wane ci lii. Lii ma koy wax ay conseillers am, ma koy wax aussi tamit kilifa yi koy conseiller. Man personnellement ma ko koy wax fii pour mu dégg loolu. Moo tax li mu wax ni yëpp tey man munuma dugg parce que gis li mu waroon jiital ci mbirum mag. Mais nag nit mën nga rëccamtiku. Ma koy ñaan mu ressaisir waat ci mbirum candidature Macky Sall bi, mu xoolaat ci, revoir ci Donc loolu laa bëggoon mu bàyyi ci xel.
Message bi jàll na.
Bi ci topp mooy Ousmane ci nouveau gouvernement bi, par rapport ak Al Amin Lo ak Maître, non pas, xam nga Al Amin Lo déjà, nomination Al Amin Lo, parce que c'est un coup bu Diomaye politiquement dugal Ousmane Sonko bu ko bett, parce que ñoom ils avaient préparé Cheikh Diba ak Makhtar Cissé.
Oui, Maître Moussa Sarr.
Moo tax à la veille nga gis ñu yónni Baara Ndiaye mu dem li topp Baara tey nii indil ko njombe ba mu daw. Lii la mooy ñoom seen calcul, seen schéma. Il pensait que Makhtar Cissé mooy ñëw ak
Cheikh Diba.
Cheikh Diba. Ils avaient beaucoup travaillé sur ce schéma, Cheikh Diba ak Makhtar Cissé. Ñu jàppoon ni Cheikh Diba bu ñëwee dañ ko xaar fële. Ñu jàpp ni Makhtar Cissé bu ñëwee, te comme Makhtar amul tâche, looloo taxoon ñu yónni Baara Ndiaye mu dem di fen di sosal Makhtar Cissé, te jigu ko martaba. Makhtar Cissé benn minute la ko réglé, parce que après ay daw la mujjee, te mu ngi nii dafa daw ba tey.
Jaf lay maamam.
Waaw, donc Man dama ragal waalo waalo yi.
Foo ne? Jaf lay maamam.
Gis nga loolu, xoolal Mata, benn minute la wax Matar, ngoon nga la moom daw, te ba mu dawee ba léegi ñibbi si waatagul. Léegi nga gis loolu bi schéma boobu dafa faussé si ñoom. Ñu indi Al Amin Lo, parce que li ñu indi Al Amin Lo, début bi ñu njëkkee nommé Al Amin Lo, Ousmane amul lu muy wax, parce que daf ko bett, parce que bi mu demee Assemblée nationale, discours bi mu tenir ci Al Amin Lo, gis nga discours boobu bokkul ak deuxième discours bi.
Waaw, man loolu jaaxal nit yi, parce que boobu daf ko waxal lu baax.
Waaw, parce que xam nga lu tax boobu mu waxal ko lu baax début bi? Parce que du ko jëlee kaw.
Passation bi tamit ñu def ko mu taaru loolu, ñu gis ko ci image.
Parce que daf ko jëlee kaw, parce que boobu yëpp xamul ni xam parfois dara bu la dalee nii. Moom lay faral di wax Ousmane Sonko, gars yi ma ne Ousmane su reetaanee ne c'est pas bon, ri mettiwu ko, alhamdulilah, contraire bi la. Ousmane lu mu def, bu bindee nii ni alhamdulilah wala mu sourire, jooy la.
Kon ba mu ne moom il allait dormir le cœur léger.
Non, boobu jour boobu ba tey nelawul.
Déedéet.
Boobu la gën a la nekk ci fitna, parce que c'était que il allait dormir, xam nga lu ci waroon topp? Jënd billet, préparer umra wala préparer leneen wala jël congé, parce que bu ñu la bàyyee poste premier ministre, en général da ngay sax dem takk say bagage dem noppalu. Mais dañ kaa bàyyi rek mu jóge ci tapis rouge bee rek demaat ci tapis rouge bële, parce que xam nga ne première guddi bu mu fanaan cité kër góor gi, attanatul woon loolu, Petit Palais bi insomnie.
Aw tamit yéene ko tapis rouge am.
Non, dama ne c'est que moom dafa bëgg tapis rouge, couleur préférée rouge la, dafa bëgg tapis rouge. Loolu.
Parce que moom moo tiim ñëpp ne bu ku mu neex ak ku mu naqari, ci tapis rouge bi dinaa ci dox. Ba pare mënoo génn histoire am te doo ci tudd rouge. Ñoom parti bi sax dañ ci war a yóbbu couleur bu rouge.
Am na rouge.
Am na rouge. Kon seen histoire rouge dafa yàgg.
Vert rouge la.
Seen couleur kon rouge dafa yàgg ak ñoom. Waaw, c'est-à-dire nag bëgg rouge nag mu ngi leen di xañ yoon yi. Nañu xoolaat seen diggante ak rouge. Loolu tamit dañ ci bàyyi xel, parce que loolu tax ma ne la bi mu jógee fële, xam nga Petit Palais ay tapis rouge la, nga ñëwaat assemblée déroulé waat, ñu déroulé waat la tapis rouge. Xam nga assemblée dafa ñëwaat, ñu déroulé waat ko tapis rouge. Léegi yow benn fan, alhamdulilah, maa ngi doog a nelaw. Boo bàyyi El Malick mu continuer assemblée nationale, nga yeewu delluwaat assemblée nationale. Mu tax man la alhamdulilah boobu refuse la, parce que Ousmane moo dem ba tàmm palais. Dégg naa sànq ci discours bi kii di wax affaire pouvoir, affaire kii, affaire kii. Loolu dama wax ma ne yéex a bàyyi Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ni.
Mais lan la bëgg wax bu ne Al Amine Lo xam nañu rôle bi nga joué dans cette histoire?
Waaw, mais Parce que xam nga lu tax mu yéeme? Li tax man la Bassirou Diomaye foofu dafa dugal coup, parce que yàgg naa leen wax fii ne leen bi xeex bi, bi coow li tàmbalee ba léegi.
Te nee nañ ñoom kenn consulté wu leen ci nomination.
Non, moo tax man la bi coow li tàmbalee ba léegi, Bassirou Diomaye mooy dóor ay coup muy dal.
Nee na tamit Bassirou bi mu koy limogé da ko woon ni ko boo génnee waxal ñëpp dañ ko waxtaanee, moom mu bañ.
Xam nga Ousmane Sonko a attendu presque ba ñu teg gouvernement bi, ba mu recevoir at beneen énième coup ci alliés yi ak ministres yi ko lâché, mu doog a génn. Te jour boobu yow nan nga mën a organiser congrès le 6 ak le 7, nga xam ni tu as les plus grandes turbines? Pourquoi nga choisir jour boobu?
Moo tax am ñu jàpp ni génnam boobu noonu c'était pas programmé.
Parce que moom laa la wax ne la.
Parce que ñu ba dañ jàpp ni le 6 bi si la li mu wax ni yëpp peut-être le 6 bi la ko bëggoon.
Parce que politiquement dafa seen président liste gouvernement bi, il s'attendait pas à avoir ce gouvernement bi. Dañ jàppoon ni Pastef benn du dem, benn allié du ko topp. Donc foofu tamit ñoom ñi ko prêter jeunes yi comme Yirim mi.
Bokk de Balla Moussa Fofana sax tey moom démissionné na.
Mais avec courage. Mais man Balla Moussa Fofana maa ngi koy féliciter. Nit day am fulla ak fayda. Moom personnellement man xaw ma ko, miinu ma ko, mais j'ai vu que c'est un bosseur, c'est un travailleur, parce que dama gis ay nit yu bokkul ci partem am xam-xam. Bi mu ñëwee da leen jëli. Bi ci topp mooy démb lañ ko song, wax ko ay kàddu yu jaarul yoon, mu taxaw tegal xam-xamam ba pare taxaw bind leen ne leen je vous quitte.
Aldiouma Sow tamit.
C'est-à-dire loolu gis nga leçon
xam nga Pastef Somone.
Pastef Somone ak parti base parti yu ñu amul ay structuration, kenn mënul dàq kenn. Mais lii ay leçon bi kii joxe tey, Balla Moussa Fofana, lii mooy fulla. Balla Moussa Fofana a été là, boroom xam-xam ci débat yi, représenté Pastef fépp ci plateau yi. Yow Balla Moussa Fofana fan la ko nit ñi xàmmee, fan la ko nit ñi miine? Bi muy nekk PDS nit ñi miine wuñ ko foofu. Ñu ngi ko miinee ci projet bi. Bokkoon na ci seeni boroom xam-xam yi.
Dëgg la.
Bokkoon na ci ki ñu jofoon trophée de guerre fu ñuy dem di ko yóbbu. Muy dem ci plateau yi, plateau yu mag yi, bés yu mag yi. Lu tax bés yu mag yi ñu ko doon yóbbu?
Très accessible.
Te ministre bi, mais ministère bi mu yoroon nii, mais moo piloté xaw ma pôle territorial yi. Ma gis Macoumba Diouf di wax démarche participative am, mais ministère boobu ñëw mu stabiliser ko. Lu mu fi fekkoon ay grève syndicat agents municipaux, mais ministère bu metti la yoroon, mu stabiliser ko. Tey dem def ay résultats, utiliser xam-xamam, te kenn mënu ko jëm ci xam-xamam. Bu dee dafa ne day reconduire pour liggéeyal Sénégal, ñu génn di ko xas, mu génn ne leen parti bu dee Sénégal laay liggéeyal, ngeen bëgg ma kii ak parti seen parti ngoog. Mais loolu mooy fulla, parce que nit du toog fenn yow ëpp la xam-xam. Balla Moussa Fofana, premier ministre daf ko ëpp xam-xam, daf ko ëpp jaar-jaar. Inspecteur des impôts la moom, ENA rek la génnee concours, te bokk na ci concours yoo xam ne nii man bañu waxuma, mais après ENA nii bokk na ci képp koo xam da nga am programme bu baax, da nga waroon revoir at école boobu.
Mais tamit ñoom nee nañu boo bokkee ci parti da ngay topp li nga xamante ni moom mooy dogal bi parti bi di jël.
Mais déggul ma,
C'est-à-dire parti bi Ousmane Sonko dañu ñoom dañu joxe woon ndigal Képp ku ci Jomaay woo nañ ko wax ni ko na jaar ci buntu
Mais parti boo xam ne guide non. Déedéet, parce que ñoom ñoo xëy décréter, ñoom ñoo xëy décréter seen parti ni guide la am. Parti du am guide, kon du parti. Wax naa la fi ne la du parti, c'est-à-dire c'était un conglomérat, combat la woon, mais à un certain moment combat bi ñëpp ci cotiser. Mais tey ku mel ni Balla, bu boo taxee nga attaqué ko, mais Ibrahima Sy mii taxawul ci digg penc mi ne ku nekkul Pastef sax bu may def CV, xool CV, bu ma la gisee bokkoo Pastef du ma la jël. Waxu ko fi woon.
Sonko neen jàppul turam.
Mu ne jàpp yow nga ne jàppoo ministre turam, mais Ibrahima Sy après moo ci war a topp. C'est-à-dire moo tax ma ne la gis nga sorti Diomaye Sonko pour wax la Sonko dafa manqué entourage politique. Sorti boobu mu def Abbas Sall, su amoon entourage politique du ko def, parce que congrès bi le 6 ak le 7 Dafa am congrès bu mag bu mu am, si la waroon toog waxtaan ak partem, parce que moom su génnee partem lay waxal, communauté am lay waxal.
Waaye nag Sonko, il a toujours été transparent. Tey tamit yoon la woon, peut-être sénégalais yi comprendre lu tax Pastef gisuñu ko ci gouvernement bi, mu génnoon leeral.
Mais déggoo ma, dama ne transparent Ousmane Sonko, patrimoine bi bokk ci déclaration de patrimoine. Transparence Ousmane Sonko, fonds politique yi ba muy waaj a bàyyi ci la koy wax sénégalais yi ne 1 milliard nangam la.
Moom jàpp na ni sax yooyu mu tenir woon à l'Assemblée, peut-être yooyu moo neexoon.
Waaw, c'est-à-dire dama lay laaj rek ne la bu dee dafa transparent, respecté na partem, waa partem ak ay ministre am, ñaata ministre ñoo dem ci télé yi ba ci Marie Rose boobu taxaw ne Ousmane Sonko amul fonds politique? Kon ñoom dañuy def météo quoi. Mooy bi Ousmane ne amul fonds politique, ku ko wax ku ne am na nangam fonds bu nangam mu téye la. Bi Ousmane yeewoo xëy wax sénégalais yépp ne leen am na fonds politique 1 milliard et quelque, ñoom ñu demoon plateau yi ne Ousmane Sonko, kon Ousmane Sonko transparent wul woon. Lu tax premier jour bi muy doog a ñëw toogul expliquer leen loolu? Lu tax mu bàyyi ba heure boobu?
Mais Abou, ak li nekk di am nii, ndax mën nañ xaar ëllëg benn retrouvaille entre Sonko ak Diomaye, sachant que ni gënoon na métti ci diggante Idrissa Seck ak Wade, te après plus tard ils se sont retrouvés?
Dama wax ne la ñaari combat yi moo am fii, dama ko yàgg a wax. Avenir Ousmane Sonko ci politique ak Pastef ci loxo Diomaye la nekk, parce que Ousmane Sonko décidé gul dem au front nekk opposant.
Pareegul. Waaye Sonko neen Diomaye mënta woo, mënta mobiliser 100 nit, mënta gañe Njagañaaw.
Déggoo li ma la dama
Kon nu mu nekkee ci loxoy Diomaye?
Xam moom laa la dama li tax man la ci loxo Diomaye la nekk. Bu yow politiquement booy lire politique, bu dee da ngay jàng politique, xam nga avenir parce que li tax ma ne la avenir am ci loxoom la nekk mooy Ousmane Sonko bi mu bëggee, bi Diomaye bëggee mu nekkatul premier ministre am. Nekkatul premier ministre am. Du Ousmane moo jël décision démissionné? Kan moo ko limogé? Du président de la République. Waaw, mais président de la République lan la ko wax? Dane moom sax waxoon na ma ne ndax ma dem Assemblée nationale. Parce que Ousmane fu mu mujjee fi ko président waxoon demal. Après bi ñuy doog a gagné législatif yi. Lan moo tax léegi loolu noonu yëpp yegg si fii fi ñu toll nii? Président de la République mooy président parti bi ba 2029. Bi ci topp mooy Ousmane, pour te montrer que li ngay wax bu waxtaan amee, parce que dama ne Ousmane ñetti issues yi rek la am. Issue yi du jaay bracelet, du congrès, du wàccaat ci terrain bi. Xam nga issue yi ñett yi lan la? Mooy négocier ak Bassirou Diomaye, rëpp accepter ni mooy président de la République, ñu waxtaan, wala mu indi jël parti bi ne day opposé wu ak Bassirou Diomaye, ibbil boulevard opposition bi. Parce que bu ko defee day ibbil boulevard opposition bi, parce que lii c'est l'opposition qui gagne, parce que Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko bu ñu demee opposition ci biir 54 % yi, kan mooy gagné? Opposition bi mooy gagné. Mooy Ousmane bu bëggee doon président 2029, il faut que Bassirou Diomaye bañ a nekk candidat. Bassirou Diomaye aussi bu bëggee nekk am deuxième mandat, il faut que Ousmane Sonko bañ a nekk candidat.
Mais loolu jàppoo ni protocole bi réglé woon na ko pare? Parce que li ñu waxante woon ci protocole bi, Ousmane nee na c'était pour kii bu jëlee ba mandat am jeex mu jox ko.
Xam non. Waaw, non, mais kii bu jëlee ba mandat am jeex mu jox ko, 2 ans nga war a yem, ñu organiser waat ay élections. Loolu yëpp waxtaan interne parti la waroon doon, mais dañ koo jël ñoom ñu yóbbu ko ci réew mi, ci état bi, ci institution état yi. Moo tax ñoom ñaar ñëpp pour l'instant ils sont coupables ci askan bi ñu tooñ, ci askan bi ñu trahir, ci projet bi ñu leen woowoon ak ci combat bi ñu leen woowoon. Pour l'instant ni Ousmane mënagul xam Ousmane Sonko kañ lay set sénégalais yi nangul ko, reconnaître ko, mooy jour bi mu bàyyee tout ce qui est poste politique étatique. Xam nga bàyyi na lépp, dem na Assemblée nationale. Mën nañu accepter ni Assemblée nationale dañ ko fal. Assemblée nationale ñoom ñoo fa majoritaire, donte moom ñu débat mu ngi am ci ni mu duggee Assemblée nationale. Mais direction yi, xam nga Ousmane Sonko li muy wax nii yëpp mënul safe, parce que direction parti, tant que ñoom démissionné woon de toute leur direction, Penda, ñoom mënuñu ne opposant lañu.
Ah, mais moom
Ils sont toujours comptables du bilan.
Parti bi tënkuñu kenn ci.
Waaw, léegi parti bi mënul tënk di Waaw, léegi loolu fo loolu.
ci direction yi. Dem nee na ba santi ni mënatoo rek.
Waaw, mais loolu yow loolu Penda yabaate la. Penda, loolu kan la ñuy nax? Kan la ñuy nax? Benn ministre bul participer, mais DG yi ku mu neex nga toog. Loolu fan la am ci àdduna? Loolu fu mu am? Moo tax ma ne la Ousmane Sonko est en train d'hypothéquer l'avenir de Pastef, parce que soit Pastef ñaari yi la am, mooy option mooy wàcc ci opposition bi 3 ans yi des mu dem. Gis naa ku ko bind Ci ñoom ci si seen suggéré leen ko, ne leen su ma sañoon Ousmane bu paree congrès day dem si terrain bi, def nemmeeku tour, defaraat coordination yi, tabaxaat parti bi, parce que Pastef tabaxu guñ ko woon. C'est-à-dire lii la te pour Ousmane mën a def loolu. Ans yi mu àndoon ak Bassirou Diomaye, assumé ko ba pare, wan ñi Sénégalais yi 3 ans yi des damay ñëw pour indi le vrai projet de Pastef. Léegi bu wàccee ci terrain bi, pendant ce temps dinañu xam ne ni kat am na opposition bu ñëw renforcer wu ci biir.
Mais est-ce que bu ñu continuer di agrippé wu ci yenn direction, c'est pas parce que tout n'est pas encore perdu?
Waaw, mais déglu ma la, ñoom déjà ils ont perdu le terrain, parce que li terrain bi li fa Barthélémy Dias def mooy politique actuellement Mbaye Dione li
Parce que Bassirou Diomaye Faye moom tamit il se réclame toujours de Pastef, jàpp na ni kenn ëppale ko fa dara.
Moo tax dama la wax Ne la, dama wax ne la ce qui se passe actuellement au niveau du pouvoir, c'est l'avantage de l'opposition. C'est un boulevard ouvert pour l'opposition, parce que biir Pastef ñoom ñaar ñooy xeex. Tey pour l'instant nii Ousmane mënul ne opposant la, il peut pas se réclamer de l'opposition.
De cohabitation douce lay wax.
Waaw, mu loolu mu créé cohabitation douce boobu nag moo tax mënuñu wàcc ci terrain bi, parce que benn DG waratul des ci postam, parce que cohérence pour cohérence, Pastef du participer. Moo tax ñi des ci gouvernement bi ñëpp am ful la, alliés yi des.
Ñi bàyyi nag ministre yi topp yi topp
Dégg nga, ministre Pastef yi continuer ak Diomaye ñëpp am fulla ak fayda.
Ministre Pastef yi topp ndigalu Sonko nag.
Non, ñi topp ndigalu Sonko, yan ministre lañu?
Les Maïmouna Dièye.
Ah non, xam nga mi Maïmouna Dièye doon nga ko reconduire.
Amadou Ba.
C'est-à-dire du point de vue bilan, Maïmouna Dièye doon nga ko reconduiraat. Parce que non, mais li tardeel dëkk, Maïmouna Dièye dafa liggéey, dafa incompétente.
Pourquoi pas?
C'est-à-dire c'est Yacine Fall doon nga ko reconduiraat ci Sénégal? Non, boo defee sa population, waxuma peuple bi. Nga def nga xool ndax peuple bi ci boppam ñoo njëkk a dàq Yacine Fall, peuple bi ñoo njëkk a dàq Maïmouna Dièye. Avant Diomaye di leen dàq, peuple bi moo leen njëkk a dàq.
Amadou Ba.
Amadou Ba, peuple bi ko njëkk a dàq.
Amadou Ba moom nee na moom.
Te buñ ko mbokkam yi Non, C'est-à-dire bu ko mbokkam yi gaawul di kii, Amadou bu mbokk yi gaawul jóg ñu jàppale ko, dina ñàkk Amadou Ba de.
assemblée que mi ngi waaj delluwaat assemblée.
Na dox ci mbedd yi di waxtu de.
Non, attends.
Amadou Ba bi ma gis nii, parce que xam nga Amadou Ba li ma wax ne ku
Ay. La moo nekk ci.
Xam nga man dama ko xameewul li mbokk moo tax.
Am def na sotti Walfadjri de, am wax na de.
Mais am de.
Am wax na am avec tristesse man am.
Waaw, mais dama wax ne la am avec tristesse bi mu wax, xam nga heure bi am di doog a feeñal wane ni parce que am li mu def nii sax aveu de am dama jàpp ni war na xoolaat diggante moom Ousmane Sonko, parce que bu Ousmane taxawee wane courage yu ministre yëpp, détermination ministre yëpp, am dem di jooy Walf pare dem tëdd wan ñu photo bu mu nekk comment, mais mu ngi ternir.
Pour dire que ni moom il a tout fait pour
Waaw, mais loolu mu def noonu dafa mel ni kuy wane ni Pastef actuellement sans le pouvoir dañuy dee, parce que am dafa tuutal Pastef. Xam nga moo tuddoon Ousmane Sonko client, yemaatul ci loolu. Ousmane Sonko ñëw yeer def discours buy wane ni ñu ngi taxaw ni nga retourné waat.
Tuuti woon ma photo am bi.
Nga retourné waat nekk dans le coma. C'est-à-dire, mais imaginez loolu.
Mais photo bi dafa triste nag.
Parce que mais xamul lu tax, mais pourquoi am war a mën a wane, war a mën a jooy?
Ah mais am dafa wane, dafa fàttali rek li mu ñoom niñ ci sonne woon.
Mais sonn, xam nga ñi mu ci sonnee woon, lan moo ko tere?
Pour la candidature de Diomaye.
Mais c'est parce que Gis nga, nit da ngay dëggu, am franchise. Bu fekkente ne dafa sonn ci candidature Diomaye, Diomaye ne leen da ngeen di toog ci gouvernement bi, ñan ñoo bëgg a toog pour liggéey pour la patrie? Lu tax mu accepté? Nit boo defee choix da nga koy assumer. Ñi fa des, xam nga bu doon kenn def desu fa sax, mais ñi fa des lu leen fa bàyyi? Mais Yankhoba Diémé nekkul woon Bignona nekk seen héros. Mais bu Yankhoba Diémé desee, ñëpp des. Yow am boo assumé ni da ngay ànd ak Ousmane Sonko, da ngay continuer ànd ak moom, ngeen dem ci aventure bi. Mais yow Amadou Ba, ba mu xamee ni moom amul woon liggéey, premier poste agent municipal la Thiès lañ ko biñ ko bi mu ko jógee dak mu jógee Europe, premier poste am Birame Souleye moo ko jox fii Europe. Kenn mënu la wax kii la bokkaloon liggéey ak classe ak koñ. C'est-à-dire yow ñu fal la teg ba pare. Li gën a garaaw li ma la wax, politiquement Diomaye li mu leen dóoraatee ku Thiès mooy koñu Amadou Ba la dugg de tànn fa ministre.
Déedéet, koñam.
Mais Ousmane Diagne, Thiès Est.
Moom la baadu, moom laa dégg Cheikh Yérim ni poste boobu lañ bëggoon jox Babacar Diop.
Non, dane Babacar Diop ministre de l'enseignement supérieur.
Waaw.
La waxoon. Te Babacar Diop moo yey daw.
Poste boobu nag moom lañ, moom tamit lañ wax ni ca Daara Jolof moom la Diomaye jox koo xamante ni tamit.
Moo tax ma ne la, xam nga de fonction publique.
Poulain wu ki El Malick la woon.
Xam nga dama wax ne la du El Malick daa rocci Daara Jolof.
Waaw.
Poste président assemblée. Diomaye dugal Daara Linguère, Daara Jolof. Ministre fonction publique.
Idrissa Diouf.
Ministre fonction publique dugal ko foofu. Dugg Thiès fekk ko ñu Amadou Ba, xam nga mu ne koñ dugg foofu.
Diggante R100 xël ga angal lawbe nangam naa fa Amadou Ba di kii, mu ne fa mu nommé fa ministre maire, c'est-à-dire koo xam ne mooy maire Thiès Est foofu, mooy commune bi gën a mag ci commune Thiès yi, ne commune boobu tey.
Pourtant Sonko nee na ba ci jour bi ñoom ñu ngi doon wër, ñoom ñu ngi doon wër ay ministre.
Mais déggul ma la.
Nee na woote nañ fu nekk, nee na moom mi ngi doog a gis gouvernement bi nga xamante ni ba ci le jour ji ñu ngi doon wër fu nekk ay ministre.
Mais loolu wër ministre kay, yow nga am sawet maa Yankhoba Diémé am xam nga lu garaaw mooy Ousmane dane Pastef du participer ci gouvernement bi, Pastef participer ci gouvernement bi. Loolu mooy première défaite.
Non, waaye moom nee na ña fa des seen coobare wax lañ ne.
Léegi ñi fa des, déggoo li ma la wax, ñi fa des, Amadou Ba ngi noonu dans le comment.
Ah, ma ngi nii, man photo bi dama ko sa.
Moom laa wax ne la lii
Lii dafa daw sama yaram.
Non, lii humilier.
Abou Diallo.
Non, lii humilier
Abou, lii dama ko xool, sama yaram bi yëpp daw, ma yërëm ma yërëm am.
Mais déggoo li ma, lii humilier Ousmane Sonko la.
Mais am sonnoon na ci sa affaire yi.
Am dafa mel ni kuy kokkali Ousmane Sonko.
Am sonnoon na ci.
Non, mais déggoo li ma la wax, sonn na tax, xam nga tey jii nii sonn moo tax foo warul nekk ministre.
Tuuti.
Xam nga am Mais Amadou mënul woon, warul woon nekk ministre.
sama yaram bi daw na ci tuuti. Ndeysaan.
Xam nga Amadou Ba mënul fay Bassirou Diomaye ci Sénégal, réew mi. Amadou Ba warul nekk premier poste ministre.
Tuuti, photo bi sama xol bi jeex na ci tàkk, sama xol bi def ci triste.
Li ko Amadou Ba defal, li ko Ousmane Sonko defal, ku warul woon nekk ministre. Xam nga tey ki pare nekk ministre dans le comment nii, bu mbokk yi jógul dem jëli ji ko, gis nga kii tey.
Xoolal lii.
Xam nga tey da ngay bàyyi ay ministre, ministre yi dem def ji activité. Mais lan lay def ci àdduna? Lu muy liggéeyati? Lu muy def?
Photo Bii.
Photo bii frappé nañu lool lool sax, frappé nañu lool, frappé na Sénégalais yi lool. Benn photo bii, xaw ma ku ko tànnal photo bi, mais photo bii dina frappé Ousmane Sonko lool te war na frappé Diomaye nag, parce que ci diggante bi bu dee Diomaye mën na ko woowaat, mën na ibbiwaat négociation. Te pan photo bi clin d'œil la, mooy Diomaye boo ma jëlul dinaa dee. C'est-à-dire gis nga wax bi lim bind yëpp, loolu lay résumé de, mooy poste ministre bi ma ñaax. Mais imaginez, Amadou Ba dafa refuser jël ay assumer ay responsabilités am ci relation am ak Diomaye. Mais Diomaye, pour wax la, day politique, mais moo tax ma wax la li ma la wax, dugg ko ñam jël ministre ci biir koñam.
Gouvernement bi tamit, c'est un gouvernement politique.
Lépp politique la. C'est-à-dire non, ci Diomaye tactique yi mu teg yëpp politique la. Mooy bu fekkente ne gouvernement technocratique bi mu teg, mais Ousmane Sonko déggoo ci discours am muy attaqué technocrate yi.
Mais Abou, ndax xaaroon nga un gouvernement sans Pastef, xaaroon nga ko?
Non, man dama gëm ni li ko dal ci DG yi nii, xam nga Ousmane fan la waroon njëkk a xool? Mooy bi Ousmane Sonko dàqee, Diomaye dàqee ñetti DG, DG yëpp noppi. Mais lii clé si la waroon xam ne ni buy dem après ci ministre yi nii lay demee. Yow dund nga ko fii bi mu dàqee ñaari DG. Ban DG nga déggati mu attaqué ti ko? Loolu du leçon, avertissement, du sommation. Bi Ousmane Sonko ne gouvernement Pastef du dem, bi Ousmane bañee bàyyi premier ministre, si laa ne benn ministre bu mu bàyyi, parce que Ousmane dañu frot ci premier ministre ci loxoom, te bi mu waree bàyyi premier ministre dafa yàgg. Parce que bu dee dafa am ambition 2029, dafa waroon bàyyi poste premier ministre bu yàgg.
Nee na tamit assemblée Assemblée saisine bi député parlementaire de l'opposition saisiré Conseil constitutionnel, nee na jàpp na ni am na loxo bu nekk derrière bu leen ko digal wala bu leen ci fas yéene jàpp.
Wàcc ci terrain.
Li nu mel nag, démb suivre naa Tafsir Thioye ci invité émission bi ko MNF invité woon, mu wax ak xool. Tafsir nee na moom du nit ku ñuy yónni, te jàpp na ni Ousmane dafa juum, te waat na ni moom amul kenn ku nekk seen ginnaaw et que liggéey bi depuis lors moom moo ci jug ci coobare boppam, ñeneen yeneen député yi fekk si ko ci les Anta Babacar Ngom, Thierno et autres, parce que dafa jàpp ni tey ji histoire war a mun a bind ni ñoom bi ñu jàppee ni tey ji dañoo salfaañee constitution, ñoom jug nañu porter combat bi, que ñu gagné ko ou pas.
Xam nga li ma wax mooy Ousmane moo war a bàyyi wax. Penda, Ousmane daa wax ba primature génn ci gémmiñ ki daw.
Ngeen daa wax ba.
Primature génn ci gémmiñ gi daw. Assemblée dina wax ba assemblée génnaat ci gémmiñ gi daw. Ousmane moo war a bàyyi wax, dem ci parti bi liggéey. Gis nga avance bi mu jël nii, parce que li Pastef jël nii mu ngi congrès, ñu ngi préparer 2029, ça c'est bien. Moo war a démissionner. Gis nga leçon Macky Sall boobu mu jëloon ci Ablaye Wade bi mu bàyyee primature, poste président assemblée nationale am bi. Ousmane leçon boobu la war a jël. Gis nga parti bu fekkente ne ni, xam nga tey comme ñoom ñoo nekk parti, nee na ñoo ñëw au pouvoir, dañu war a bàyyi tout ce qui est privilège pouvoir yi.
Ñu dem, xam nga ñoom dañ doon dem don de soi ci mbedd bi, di cotiser ci mbedd bi, ñi def ay Kopar Express ci mbedd bi. Loolu 10 ans lañ ko def, mais lu tax mënuñu ko muñ pour 3 ans? Mu bàyyi wàññi wax ji, parce que Ousmane saa yu waxee yokki vaaram, yokki noonam, permettre à ce que adversaire am yi am fu ñu ko mën a kiiwee, parce que li mu yàqule yëpp wax ko ko yàqal. Penda, Ousmane dafa wax ba war a fay 200 millions, ba hypothéquer këram, wax ba hypothéquer këram, ba wax ba jël këram changer tur bi ndax dañ ko nar a nangu. Yow nga wax bañ nan nangu sa kër. Penda, Ousmane moo war a jàng ci wax, parce que diffamation boobu am tey, rabat d'arrêt bi ko topp tey ba mu am majorité, ba pare Yàlla dimbali ko ba mu delluwaat. Gis nga bi mu waxee ba ñu amaat loi bu ko permettre mu mën a duggaat ci élection, nekkaat candidat 2029, si la war a noppi dem liggéey. Parce que Penda, lu Ousmane waxul ci réew mi amul. Algorithme yi, réseaux sociaux yi, Google yi, portable nit ñi, kër yi, TikTok yi, mais lépp Ousmane wax na ko. Li mu wax nag jëriñ na ko, parce que 10 ans yi mu daan wax tax na Sénégalais yi, xale yëpp topp ko, ñëpp topp ko ba mu am 54 %. Léegi ci li mu wax nag yëpp ba teg fi nit mu nekk président de la République, mu dem wax ba kooku mu fi tegoon teggi ko ndax wax. Wax du ko may li mu am, menace du ko may lu muy ut, parce que menace ak xeex ak provocation mënatu ko may ndam, parce que mësu koo may ndam. Pour man dafa war a tourner cette page si la bu comme mu def, mu wane ni Pastef ak pouvoir don de soi la xam, mu dem sur le terrain. Barthélémy Dias ni mu def ci terrain bi, Mbaye Dione mii bañ ko defee parti, def ko chef de parti ci Moustapha Niass, si la wàcc ci terrain. Mbaye Dione nga Kaffrine, ma nga fële, ma nga ci biir àll Kaffrine yi, parce que mu ngi préparé 2029. Barthélémy Dias Tabaski moo ko fi indiwaat, day delluwaat sur le terrain. Tey Pastef bu ñu paree ci seen élection bi, bu ñu bëggee nekk candidat 2029, dañoo war a tourner nee la page de Bassirou Diomaye Faye, parce que nee na Pastef du participer ci gouvernement. Taxaw na ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa sonn, mais na wàcc ci terrain bi expliquer Sénégalais yi lan moo tax 2 ans yi doxul, 3 ans yi des ci kanam ban jéego lay def pour ñëw rectifier lii.
D'accord.
Te bàyyi wax ji, boo waxee bu primature rëcc génn sa gémmiñ, moytul waxaat ba assemblée rëcc génn sa gémmiñ.
Ah, Tafsir Thioye moom.
Ba pare muy wax, gis nga politique mu wax Non, xam nga déggoo lu ma dama ne politique la ñu nekk.
Nee na daraay complot amu ci. Sonko nee na complot bi dafa yàgg.
Xam nga politique la ñu nekk tey, te Ousmane, ñoom Pastef dañu war a jàng. Pastef, nee naa leen yéen seen parti ak seen opposition dana mel ni Monaco biir France. Xam nga Monaco biir France bokkul ak daraay nguur ga. Ñoom même bu ñu wàccee ci opposition bi sax, ñoom kese lay doon. C'est-à-dire moom mu ngi nekk ci benn phase bu naram bu gën a metti.
Mais Sonko ne ubbil nañ buntu Pastef ñëpp.
Waaw, kenn du fa dem. Xam nga lu tax ma ne la kuy jóge ci parti? Parce que déjà 46 % yi alliés ñi nekkoon ci terrain bi, yow tu commences à perdre tes alliés. Ousmane doit apprendre de la trajectoire ak parcours yi. Tu perds déjà tes alliés.
Déthié de toog na moom.
Mais déggul, du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di dem.
Cheikh Tidiane Dièye tamit toog na.
Du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di doog a dem di dem. Guirassy du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii di dem. Boubacar Camara du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di doog a dem. Déjà li feeñ ci seen li feeñ, ñu naan ñi naan chantier Wade la, chantier Wade. Depuis ñu nommé Déthié, Déthié dafa noppalu, mu ngi sur le terrain tout le temps, sol teneem di liggéey. Quoi qu'on puisse dire ci politique, noo ko analyser, mais bi mu nekkee ci ministère am ba léegi mu ngi travailler, c'est un bosseur. Abdourahmane Diouf mi ngeen jàkkaarloo di xeex ak moom tey, mu ngi dem ci ministère yi stratégique yi. Ba pare mënoo yeewu tey ñu jël ñaari ministères yi gën a stratégique au Sénégal de souveraineté yi, jël koo xam ne Sénégalais yëpp ko wóolu, yëpp ko apprécier, muy Makhtar Cissé. Ñu jël ministère de la Justice jox ko koo xam ne ni Sénégalais yëpp ko nangul jubam, Sénégalais yëpp ko nangul principe am.
Mais Abou, pendant ce temps, le dossier ASER est toujours d'actualité.
Parce que dégg naa, xam nga maître li may wax nag ci maître Moussa Sarr bi mu bi Sonko songee maître Moussa Sarr, moi j'aurais bien préféré si Guy Marius Sagna est franc et sérieux, Guy Marius moo war a génn témoigner maître Moussa Sarr, parce que s'il y avait pas maître Moussa Sarr, Guy du yegg si fii mu yegg si. Te li tax maître Moussa Sarr doon avocat Guy Marius Sagna, man bokk naa ci ak Abdourahmane Sow, parce que maître Moussa Sarr mi man mooy sama avocat, mooy avocat Guy Marius Sagna, mooy avocat ya kii nekk Sané, ma nekk fële, ma nekk Walfadjri. Parce que maître Moussa Sarr mooy Waaw, maître Moussa Sarr mooy avocat vulnérable yi.
Sané.
Jom bi muy nekk avocat Diomaye, ñoom ñi yàq deram, bi muy nekk avocat Diomaye boobu Diomaye mënul. Te maître Moussa Sarr fii dégg nga ci àdduna ñëpp wax la ko, ku mu plaidel doo ko du la fayeeku.
Dëgg la.
Te diggante bi mu lay yor sa procès moo lay yor.
Dëgg la.
Boo ñu la tëjee kaso mooy dem ci say mbokk jàppale leen.
Dëgg la.
Te amul xàjj ak seen.
Dëgg la.
Te amul fenn fu mu far. Te nag xoola li pouvoir di maye. Maître Moussa Sarr, Yàlla may na ko ci barkeem. Te seen kër aussi tamit kenn yalwaanul, Yàlla defal na leen sutura. Ba pare moom ci wàllu boppam, ci xeex bi, ci révolution bi, kenn ëppalewu ko ci.
Kon jàpp nga ni il peut faire
Parce que meilleur profil ministre de la justice.
Il peut faire un bon ministre de la
Déggoo li ma la wax, meilleur profil ministère de la justice après maître Aïssata Tall Sall, maître Moussa Sarr bii la. Te maître Moussa Sarr, li may wax nii ci yow, avocat yi ñoo ko dañ ko d'accord, magistrat yi d'accord ko. Te boo seetaanee ses anciens discours, fenn fenn rek lañ koy xaar, muy sama mag, muy sama avocat, mooy discours am yi mu yëkkati yépp mooy parquet bi, liberté d'expression, parce que maître dafa mës a gëm ni liberté d'expression waruñu ci téye kenn. Te looloo taxoon sax mu jël dossier Bassirou Diomaye, parce que fu ñu mës a jàppee nit ci liberté d'expression, mu ñëw taxaw.
Dëgg la, mais Abou, rapidement.
Donc pour man Ousmane Sonko doit apprendre à ce nouveau
commentaire ci l'affaire ASER ak lettre bi nga xamante ni Jean-Michel Sène xaatim na ko jëmale ko ci jëriñ dégg wàllu finance.
Ah, mais loolu tamit dama def ne li ma wax ni Amadou Ba dafa dugal dóor ku Ousmane Sonko, Jean-Michel Sène aussi tamit dafa humilier Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo yëkkati loxoom ci digg penc bi, taxaw ne Jean Michel mi dossier bi deful dara, dañ koy tooñ. Mu taxawaat ne Jean Michel génnal def conférence de presse, parce que benn nit attaqué Thierno Alassane Sall, song ko. Bu Jean Michel demee ba mu des gouvernement bi, situation bi fi ñu jëm, muy bind lettre di reconnaître combat bi. Lii on s'en félicite à Thierno Alassane. Loolu tax ma ne la Ousmane Sonko dafa war a dem jàngi jiwaat. Gis nga, boo amee opposant bu mel ni Thierno Alassane Sall, nga xam ne bi mu téyee benn dossier ba fii mu yegg si nii tey, ba directeur bi mu ngi teggi tànk ba pare di ñëpp taxaw ne lii Thierno Alassane Sall waxoon nañu ko. Te Thierno Alassane Sall moo topp dossier boobu ba mu sës, te moo toppoon Macky Sall ci pétrole bi ba mu sës. Kooku bu nekkee sa opposant, sonal la ba yegg si ba sa ministre, ba sa DG rëpp, ñu yegg si waat foofu, nga am ay économistes yu mel ni Madana Kane nekk di la wax ci économie, presse baaxul, presse baaxul, presse baaxul. Nga retourné waat am ay Pape Djibril Fall ñuy dem ci terrain bi, fu ndox am ñu dem fa. Nga retourné waat am Mbaye Jonn ñuy wàcc ci terrain bi. Nga retourné am Tafsir Thioye, loo wax ci texte yi, procédure yi, lépp nanga mu topp la. Nga am parti bu toll ni APR jóge pouvoir, wàcc pouvoir ba pare, ñoom ñëpp des, kenn demul. Ba pare nga am ñi nga takkaloon ñëpp, justice setal leen. Pas plus tard qu'hier qu'une très bonne nouvelle, Moustapha Diop. Te ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk, muy Mansour Faye, Moustapha Diop, Farba Ngom, ñoom ñëpp seeni fief dañ leen yàqoon, tilimal leen, ñu génn. Mais boo amee ñii, su dee sa parti dañu war a wax ak yow, bureau politique war la conseiller, da nga war a changer stratégie, changer doxalin. Pour man, Ousmane Sonko dafa war a changer stratégie, changer doxalin, parce que déjà mu ngi def loo xam ne parti yi kenn defagu ko, mooy congrès. Dem nga 2 ans, échec nga ci gestion pouvoir. Peut-être que bu dee Bassirou Diomaye moo tax nga échec, mais boo génnee ci mbedd bi nga expliquer ko Sénégalais yi. Mais en étant nag simple citoyen wala député wala nangam, mais munoo say DG. Tant que les DG sont là dans le gouvernement, Ousmane Sonko ne peut pas être un opposant. On le considère pas un opposant. Et les autres partis aussi doivent s'organiser. Ñoom tamit ñu dem, parce que temps ou 3 ans yi penda wax dégg naa fii démb sa paa bi wax ko, sa ministre bi.
Sëñ Mbacké Ndiaye.
2029 mooy élection. 2029 mooy élection. Parti yi nañu dem congrès. Parti socialiste, sama ñoom yaay Aïda Sow Diawara, ñu bëgg ko trop.
Ñoom it am nañ benn problème interne de, gis nañu
Juliette Zinga, gis naa tey Juliette Zinga mu dem. Mais perte parti socialiste nañ dem defi ji seeni congrès, jaay seeni carte.
Juliette dina ñëw fii, Juliette.
Parce que xam nga lu tax? Parti patrimoine la. PDS aussi, fetu Ablaye Wade jeex na. Ablaye Wade Sénégalais yi ko moom, mais dem leen ngeen defaraat seen parti, ngeen wàcc ci mbedd bi. APR aussi, jaay leen carte, ngeen wàcc ci mbedd bi, ngeen defaraat seen parti. Gis nga Ousmane Sonko, Pastef li mu lancé nii, su ko Pastef réussir, bàyyi tout ce qui est direction, lépp wàcc ci terrain bi sur les 3 ans, su leen ëppee fulla ci terrain bi, su leen ëppee fulla ci terrain bi, 2029 kenn mënul dem sans ñoom.
Alors Youssou Ndour tamit am na raaye bu yees, ñu war koo installé officiellement ci assemblée générale annuelle bu CISAC bi am le 4 juin foofee ca Paris. Ñu def ko nag li nga xamante ni moom moo di vice président de la Confédération internationale des sociétés d'auteurs et compositeurs. Boobu les sociétés nag, ñoom dañuy fédérer plus de 5 millions de créateurs à travers 227 sociétés membres réparties dans 111 pays. Elle œuvre notamment pour la protection des droits d'auteur, le renforcement des systèmes de gestion collective et la rémunération des créateurs pour l'exploitation de leurs œuvres.
Non, loolu Youssou Ndour moom, ndam li ndam moom fii ndam.
Miin na ndam.
Miin na ndam, te ndamam moom jeex des na ci kanam. Parce que déjà nit bu mënee ñëw di fay 600 personnes, créer industrie, ay emploi, ay nit di dem di joxe dépense seen kër ndax entreprise am. Waxuma sax au-delà de la musique, Parce que musique moom, li ko ci Yàlla defal, moom rek la ko ci Yàlla defal. Koo xam ne ni l'actuel président, premier ministre, ñëpp say way lañ doon wayantoo. Ñoom lañ doon xam. Youssou Ndour moom, ku ko yab ci réew mi, da ngaa xamul sa bopp wala sa yaay yeddu la. Ñaar yi moo am réew mi: ku fi yab Youssou Ndour, xamoo sa bopp, wala sa yaay woowu la ci ruq yedd la. Ndax doom ju ndeyam gërëm la, du doom kook sëru jeeg. Te Youssou Ndour mi alalu suñu borom la. Parce que man damaa gis Youssou Ndour day ñëw ci cérémonie religieuse, te Youssou Ndour du sax way, du sax ñu ne xàllal leen ko yoon wi.
Dëgg la.
Ci kanam. Lii nag li koy joxe, grade la buy jóge ci waajur. Youssou Ndour mii, nañ ko def ni ko Yàlla def.
Buubu Nduuray rakkam, Abi Nduuray rakkam, Abi Ndour sama waaj.
Xam nga si barke Youssou Ndour sax, buuba ci lay si xam nga barke nga dem ba rakku Youssou Ndour, magu Youssou Ndour, sëru Youssou Ndour, tanta Youssou Ndour, ñu suul sa papa ci dëkk mu am forage. Dëkk ba ñuy xalaat tali di yokk leneen. Pufun fan nga ko mosoon dégg? Ban fa suulee Iliman Ndour la lañ fa dégg forage, dégg fa leneen. Nga gis Youssou Ndour ba yow ma ni kii nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal ñu. Te dama dégg kii mu wax lu am solo keroog fii, Serigne Mbacké Ndiaye. Man Serigne Mbacké Ndiaye dama koy suivre nag. Boo bëggee xam Sénégal nu muy doxee, jël ko, parce que ñàkk Serigne Mbacké Ndiaye ci sa wet muy état, erreur la.
Dëgg la.
Parce que Serigne Mbacké Ndiaye dafa jox boppam, dafa sarax boppam président yi ak nit yi am titre yi ngir Yàlla. Nit bu fi nekk na nga ko jël. Dégg naa mu naan bëggul poste, mais mën nga ko bañ a siwal poste bi, mais jox ko poste ci suuf, bàyyi ko mu lay waxal. Parce que Serigne Mbacké Ndiaye, Sénégal daf ci am solo de. Parce que dégg naa mu wax wax bu am solo, mu ne forum des amis du Sénégal. Lu am solo la wax. Te loolu man personnellement moom, pour man consultance Dama ne consultance gratuite la defal démb.
gratuite. Président di déglu ay
Kii parce que dama ne forum Sénégal, ki ko njëkk a toog bu toogee na def forum des amis du Sénégal. Jël Youssou Ndour, jël ku mel ni professeur Moussa Seydi, jël gars yi dajale leen. Ñooñu indi seeni xarit. Bu ñooñu ñëwee, seen xarit ñëw, ñu delloowaat Sénégal ci fi mu tolloon. Sénégal profité wu ci koom-koom. Loolu mu wax keroog, dama ci ànd. Donc dama bëgg Serigne Mbacké Ndiaye fii, parce que Serigne Mbacké Ndiaye dafa miin palais ak couloiru primature yi ak couloiru présidence de la République. Te këram, dàllam yi, këram yëpp a xam dàll yi, tànkam yooyu, këram yëpp, kër yëpp ko miin. Te ci réew nag da ngay am nit sans frontière, un ambassadeur itinérant. Te sëñ Mbacké Ndiaye, c'est un éternel ministre.
Man dooma dugal.
Non, dama nangu loolu.
Tàggatool.
Yorul, dama ne du chef de parti, chef de parti la. Mais comme parti am du dem congrès, du dem élection.
Dem nañ congrès, ji li moo ko.
Waaw, ji li ko, mais du dem élection. Mais sëñ Mbacké Ndiaye éternel ministre la.
Dëgg la.
Warul wàcc poste titre boobu.
Dëgg la, Diomaye da koo dem ministre conseiller de.
Te dafa war a nekk.
Te moom mooy Sénégal, xam na ñëpp.
Non, ambassadeur itinérant. Moi je réclame benn, je réclame Serigne Mbacké Ndiaye ministre, ambassadeur itinérant. Ñu def ko à vie. Parce que nag am nay xalaat yu baax ci réew mi. Te kër yëpp ko ibbil bunt.
Dëgg la, dëgg.
Te li mu wax ci forum des amis du Sénégal boobu, dama ci d'accord. Initiative la boo xam ni mën na dellu, parce que ku mel ni Youssou Ndour doo ko am ci réew di ko ñàkk.
Dëgg la.
Loolu dama ci ànd ak moom. Te ñoom ñit ñu baax ñoo ñëpp ay xaritam lañ.
Dëgg la.
Te ñëpp la amal na ko président woo ci idée boobu.
Tey moom li nga waxal sama papa ji
ci ba pare mu def bu bañee ak bu bëggee mu def ko ambassadeur itinérant.
Jeena.
Mu amal njëriñ.
Nii laa bëgg ngay toogee.
Parce que sëñ Mbacké Ndiaye, beneen bi si topp, ñu dimbali Cheikh Yérim Seck, utal ko Ousmane, xëcc ko ci wetu Diomaye wala ci Ousmane, sinon dina sonn de, parce que crédibilité mu ngi wàññeeku.
Waaye yow xanaa tey ku ne ngay jox.
Non, mais parce que dama Non, xam nga lu tax?
Abu, mais Abu.
Parce que dama gis Cheikh Yérim, non, c'est-à-dire.
Mais Abu, waxtu bi jeex na.
Non, Cheikh démb Pape Ngagne Ndiaye, dama ne Pape a été très professionnel hier, mais Cheikh Yérim nañ ko dimbali, na ko Ousmane dimbali, woo ko, xëcc ko, teg ko ci wetam, parce que mu ngi réer ci wax ji, dafa désuet jamono ji ci analyse.
icône est-ce que doo ko leb ba jeudi bi di ñëwaat.
Na ko Ousmane xëcc ci wetam, wala waa kër Diomaye wala waa kër Mimi xëcc ko ci wetam, pour que ñu retrouver wu, parce que on ne retrouve plus Yérim, comprendre tuñu ko. Te nit la koo xam ne Sénégal, Yérim dafa yàgg nekk di fi wax lu baax, te moom it dafa miin jege président, parce que day gis nga dafa Sénégal dafa war a am médecin.
Le meilleur analyste politique nga ni dafa réer.
Sénégal dafa, non, il est fi mu ne nii actuellement ci scène politique bi dafa désuète. Xam nga li ñu naan loi bu désuète dañ koy fàtte. Yérim dafa désuète. C'est parce que xam nga tey jii nii bu la analyser lii suba, suba da lay analyser lële. Mais pour l'instant ni dañu war a ut Sénégal ñaari médecin, médecin buy faj ancien ministre.
Mii toog ci plateau bi sañ sa ba rafet.
Non.
Di wax xam-xam nga ni dafa désuet.
Non, parce que pour l'instant nii on comprend pas. Demain Diomaye est bien, Ousmane est génie, keneen est génie. Man pour yërëm Yérim, xarit yi ak mbokk Yérim yi ak kiiwam ñoo war a dajaloo.
Abu, tàggatoo.
Ne ko kaay ba pare ñu ut Sénégal médecin spécialiste buy faj ku daan jege président te amatoo accès ci président. Ñu ut médecin buy faj ministre bu ñu wàccee bett ko, comme Amadou Ba mi mbokk yi nar a ñàkk. Il faut que Sénégal ñu ubbi spécialité boobu, ancien premier ministre, ancien ministre, ancien ñem. Parce que dama seetlu ku nekk ancien premier ministre rek da ngay tàqali koog sa sago.
Aussi loolu maa ngi bàyyi loo xel sénégalais ak médecins yi ak sociologue yi ñu xalaat ci, parce que démb li dal Amadou Ba te ki wàcc premier ministre aussi mu ngi wax rek, mu ngi wax rek.
Photo bi.
Yirim tamit jege woon président yi tamit. Photo bi frappé nañu lool te war na frappé Diomaye, war na frappé Sonko, war na frappé waa Thiès. Photo bi frappé nañu lool.
Waxtu bi jeex na, ça a été un plaisir comme toujours. Te la Abou, maa ngi lay santaat bu baax, di gërëm tuuti mi nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.